Léegi def naa ma loolu Yàlla lu ma xam xamal naa la ko. Allamani laahul alim bimaa yashaa min ulum.
Maa yashaa min ulum. Ci lu wër, macha Allah, li nga fi indi am na solo lool diggante juddu ak njàng. Mu mel ni nag li nga indi day delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek ne damaa ñëw ngir mottali xam-xam. Waaw, wax na inni buistu ilman, te lii nga fi jote indi ci xam-xam it am na solo, ndax dafa mel ni tey jii murit gi ñu bari bëgg nañ, ñu ngi góorgóorlu, waaye dañoo gannaawal xam-xam, te ginnaawal xam-xam dafa bokk ci pexey seytaane, ndax Sëñ Tuubaa waxoon na man nahaakum anil hulum fa huwa xalifatu la inil mujrim. Mu ne képp ku dox seen digganteeg xam-xam na ngeen xam ne kat kooku taxawaay seytaane la taxaw. Ndax lu tax mooy al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi, te yonent yi lañ war a topp. Duñ leen topp ci seen juddu, duñ leen topp ci seen askan, duñ leen topp ci seen sant wala seen aw tur, dañ leen di topp ci xam-xam ak njub. Kon xam-xam boobu ak njub loolee la ñuy donn ci ñoom ba tax ñuy wëlbatiku di leen toppaat. Kon loolu mooy taxawaayu wasila. Kon nag dafa mel ni li nga jot a indi ci juddu ak njàng am na solo, donte ne mënee su koo jeexal, waaye liñ ci indi nii yaakaar na am na solo lool, te day tegtale li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne xam-xam la ñëw ngir mottali si. Waaye tam mu waxaat ñaareel bi tamit ne inni buistu li utammima makaarimal axlaa, damaa ñëw ngir mottali jikko yi rafet yi.
Makaarimal axlaaq.
Te ñeenti jiim lañu fas yéene waxtaanee. Jiim bi ci jiitu waxtaanee nañ ko muy juddu, ñaareelu jiim bi ñu waxtaanee ko muy jàng, ñetteelu jiim bi day dugg ci lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon muy jikko. Te Yàlla fa la ko taggee wa innaka la ala xuluqin asimin. Ana lan nga ñuy indil ci Sëriñ Tuubaa ak jikko jëwriñ?
Jërëjëf sëñ Yaxya, laaj nga laaj bu am solo. Di laaj boo xam ne fi ne nii fi jamono toll, mel na ni war nañ ko mën di waxtaanal lu bëree bëri.
Ci
Mooy jikko yi rafet yi daje woon ci sëriñ bi. Dinaa faral di wax ni li tax yoonu murit, sama baay baax ba daana ko wax, Yàlla na ko saa borom dool leer. Muy Baye Ndiaga Diop, dañuy ziar baax di ziaraat njabootam.
Baye Ndiaga Diop. Ci
Daana wax naan yoonu murit gi mante gi daa bari ba te nit bi mandi ba mandi gi ëpp bu yàgg nag day reetal mandi gi.
waaw.
Sëriñ Tuubaa ñëpp ci murit yi da ngay mante gi lañ topp rek ba duñ ko gëstu. Waaye Sëriñ Tuubaa ku mat di càmbar la, ku mat di xoolaat ay mbiram la.
Sëñ Muntaxa.
Ndax moom li njëkk rek mooy aspect bi njëkk indi. Sëñ Yaxya booy wër ko ñite dëgg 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 doo génn Sëriñ Tuubaa.
Ci ci
Sëriñ Tuubaa gën a ñite ci lu Yàlla bind. Ñu bare bari bari na lu Sëriñ Tuubaa def ci kaw suuf, ñu bari jàpp ni baatin la ko defee, defee ko baatin.
ci
Naa la jox benn misaal sax. Bi mu nekkee njaareem bay soppaliku bay soppi néegi soxna yi, daa wax fi Matar fi la bëkk nekk ni ko soxna yëpp soppil ma seen néeg, ku nekk néegam na nga ko defar. Daan waaye ñoom néeg yëpp nag, ñoom néeg yëpp na nuroo, waaye ci nit ak sëriñ bi rek daa am benn bis sëñ Matar si la xëy ñëw nuyu ko, mu ne ko fu néegee toll? Mu ne ko néegi day Mbàkke maa ngi ciy góorgóorlu. Mu ne ko diw ak diw ak diw ak diw defal la góor, mu ne ko déen Mbàkke ak guma ci ñoom de. Mu ne teg mu siggi xool sëñ bi ni ko Mbàkke noo ko xamee? Sëñ Tuubaa ni ko du baatin de, waaye kenn koo ci defal bu ñëwee ni muy sukkee gërëm ma du bokk ak ki nga defal ni may gërëm. Ci laa xam ne kon ñu àggagoo ci ñoom, xam ne kon loolu ak ñiite la.
Àggoo ci yow nit a ci lu wër.
Waaye te boo duggoon ci këru njaaram gi wax nañ ne ba gis sëñ bi ni mu ko organisé, maanaam waxuma sax dara, waaye yoonu murit maanaam bu ñu génnee aspect maanaam baatin bi dëgg dëgg dëgg, waaye ñi ak sëñ Tuubaa kenn du ko dab.
Ci ayca.
Mën naa la jox misaal. Sëñ Tuubaa xam ne mujj jamono bëtt bëtt yi dana bari, xool ni mu sangee Tuubaa. Sëñ Tuubaa Tuubaa ginnaaw mën la fa sëñ da ko sange ci am xel, ngir bi mu sañcee Tuubaa te bañ kenn bëtt ko mbaa kenn rax ko, xool ni mu def Tuubaa, xool ni mu ko wëree.
Ci
Daa jël sëñ Fallu yóbbu penku, jël Cheikh Moustapha yóbbu sow, jël maam Thierno, jël maam Saliou Fall. Xam tey 40 kilomètre doo dox bala ngaa dal Touba di nga dal ci ku sëñ Touba gërëm, xam ne ñoo wër Touba. Kon tey lii ñuy wax conseil des ministres décentralisation sëñ Touba ko njëkk a def.
Décentralisé moo ko njëkk a def.
Beneen bi ci toppit li tax yoonu murit mujjee juddu ci réew mi, ndax 1882 la, tey mu ëpp fi doole, mooy xoolal sëñ Touba. Da nga daan jógee Njaayeen di kenn, boo ñëwee bu sëriñ Touba gërëmee ba ngay am Ahmadou Bamba, doo yabal fenn, dala yabal ci say mbokk. Ba nga fay jógee kenn ngoon, boo fa delloo junni nga àndal.
Junni ngay àndal cey
Te dina def ci yow melo woo xamante ne ba nga fay jógee da ngaa wéetoon lool, waaye boo demee ku la gis da lay bëgg. Mooy lan la Baye Moussa Ka di wax, day fekk ku jàngul tilim fóot mu tofal, mu fóot tofal mbooloo muy liggéeyal boromam.
da lay bëgg mbooloom boroomam.
Loolu nag lan moo ko may loolu nag mooy jikkoy rafet dajewoon ci moom. Léegi nag bu nee jikkoy Serigne Touba mooy makkaari ma la feeñoon ci moom, lenn képp mën na koo leeral. Day baax te yax yaa ñu xam ne Serigne Touba réew mi fekk fay yéefar, loolu faaw, loolu fa fekk déedéet fekk fay yéefar.
Fekk fa ay yéefar.
Serigne Touba réew mi fekk fu ñu mokkal Alxuraan, ndax Alxuraan ñàkk koo mokkal weesuwul man ko ba ay sabar lan lay takkal, nga sol caaya ju rëy tàmbalee bàqare jëm na jëlee naa te doo gàkk.
Te doo gàkk.
Alxuraan ku ko mokkalul mënoo loolu, ndax Alxuraan daa sew.
Mënoo loolu.
Boo toogoon fii di jàng léegi ñu teg benn musique léegi nga commencé runge, mokkal gi nga koy mokkal moo tax guddi nga mën a reer ba suur, ñawal la caaya ju rëy, ay sabar dar la nga commencé bàqara jëmmi na jëlee naa te doo gàkk.
Te doo gàkk.
Kon fekk na fi ñu koy mokkal.
Ñu koy mokkal.
Sëriñ Tuubaa fekk na fi lislaam, ndax fekk na fi ay tarixa, fi la fekk tarixa xaadir ak tarixa tijaan yi, fi la fekk ay nit ñu sell, ay nit ñu jub ak seen borom, ay nit ñu baax. Waaye lan moo tax ñooñu magoon ko fuuf ngeen day waajuram maam fanweer at ci sayir, Saa borom romb fi ñooñu ñëpp fekk ko fii ci Makka, fii ci Mbàkke Kajoor, fekk baayam ñi bàjjana ni ko pëkk pëkk, ni ko la ma joxoon Moustapha ci 40 at te jox naa la ko fii ci Mbàkke te 30 at la am.
Seet cey.
Lu waral loola mooy suñu borom peese na ko ba xam ne kat kii mboolem jikko yi ma taggoon Moustapha mi ngi ci biiram te xale la.
Dëgg la.
Nga xool tey ndaw la am 30 at, loo ko mën a jox, loo ko mën a jox lu mën a diriger. Tey ndaw la am 30 at, wan melo la yor loo ko mën a nawee? Ku la ci waxal leen di mardi mu génn ci.
Dëgg la.
Poulailler ginnaaw donc koo ko jox mu yàqu.
Mu yàqu.
Tey bar na koy naw ci aw solin, bu ngeen jëflante nga xeeb ko. Te Cheikh Moustapha Mbacke Alkarim mi njëkk a wutu Cheikh Ahmadou Bamba, sëñ mu jaw paxa nee daa ñëw Daaru Xuddoos, nee na fekk ñuy waxtaan, bi mu ñëwee toog ba dal ci yar baal teggin ya, daan li ngeen doon waxtaane, ñu ne ko Mbacke Balla ak taalibe ak lislaam. Cheikh Moustapha ni ngeen ko dégg? Ñu ne ko xanaa Mbacke nga dimbali ñu. Cheikh Moustapha ci tekk ba càgg ne ko dañuy leen lu am ñaari tur, ak taalibe ak lislaam dañuy leen lu am ñaari tur, dañuy leen lu am ñaari tur.
Ak lislaam day lenn lu am ñaari tur.
Daan leen waaye murid de moom yomb na. Ñu ne ko Mbàkke murid da jafe. Mu ni déedéet. Mu ni murid mooy ko defar kàddoom ba ku dégg kàddoom bëgg koo gis ndax kàddu gu rafet. Ngir suñu borom subhaanahu wa taala daa waxoon Seydina Muhammad, Moustapha sax moo yonte moo ko waxoon, daa waxoon ni ginnaaw bi ngeen gëmee Yàlla gëm bis pénc deen wax ay yuuta noppi. Man kaana yu'minu billaahi wa yawmil aaxira fa yaqul xayran aw liyasmut.
Wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut. Ci lu wër.
Tey baat boobu rek bu ñu ci taxawoon kon ñu bare bari gëmatuñu Yàlla.
Cey.
Tey kàddu yi ñaaw fu ne nga koy dégg, ku nekk nga wax lu la neex, du ko waxee nu mu la neexee.
Waaw, ci lu wër.
Te yonente bi nee na daa bokk ci melow jullit mooy du wax lu ñaaw luñ koy xase, du jëf lu ñaaw. Sëñ Tuubaa mosu wax lu ñaaw, mosu koo def kenn. Melo woo mën di yor ci àdduna boo ñëwee Sëñ Tuubaa mën na laa formuler. Sëñ Tuubaa sax daana wax ne Ababacar Jaxate, sëñ Bay Jaxate bari na am ci man xam waxin moo ko may. Sëñ Bay Jaxate xam waxin moo ko may, xam waxin.
Mu ne bëri na lu mu am ci man. Xam waxin moo ko may. Cey.
Nga xam tey nit ñi tey ñëpp ci nit ñi tey ñu ñàkk xam waxin yóbbu na nit ci lu baree baree bari. Ñaari kilifa wax rek ñu xeeb ko, mbaa kilifa jëf rek ñu xeeb ko, te ñaari lay nawee kilifa jëf mbaa wax.
Ñu xeeb ko. Jëf mbaa wax.
Sëñ Tuubaa nag jikko yi dafa daa taxoon loolu mosu ko dal. Ku ne xam na ni keroog bu ko bàyyi xaali ma Jaxate kala wooyee ba waajuru mu góor génne àdduna, xool na mu ko tontoo tontu yi teggin ya. Bi ne am na ana Ahmadu, mu ne ko maa ngi nii, mu ne ko jàll sil. Sëñ Tuubaa ñaari jéego la teg daal di àgg suuf, mu ne ko jàll sil, mu ne ko samay teggin ma yow may jéggi nit ñi, soo waxee danaa ko dégg.
May jéggi nit ñi, naa ko dégg.
Waaye ba mu waxee ba noppi ci ay kilifa yi tontuwu leen tontu gu ñàkk teggin, waaye dégg nga lan la wax, da leen tontu ñaari pàcc. Loolu dañ ci jàng yar ak teggin mooy jikko yi rafet makka dem wax la. Bu dee dem jaala ji moom amaan loolu mën naa ne ndax sunna la, waaye amaan nag ma tegg sama tànk bi nag jëm ci benn buntu buur ngir dara di bàyyee ko ci moom di ñëw ci man soq moo ko lu Yàlla sama borom.
Cey. La ilaha illallah, ci waxtu woowu.
Ci waxtu ci fanweeri at. Te booba nag ci misaal tey ji la koy ndax loolu ay nopp da koo yàgg dégg bëri cul ab dënn, waaye day baax ñu ciy taxaw. Xam nga loolu lu meloon? Daa meloon tey ji Ousmane Sonko nekkoon premier ministre, Diomaye di président. Ousmane Sonko génn àdduna doom am fanweeri at, ñu ne ko kaay dem nekk premier ministre, muy du ma dem. Say mbokk la njëkk a buub yóbbu la.
Mu ne du ma dem. Ñoo lay buub yóbbu la moos.
Te boobu Sëñ Tuubaa soxla woon na ñaar la jor képp ko amoon benn. Boo fekk na ceddo yi ak tubaab bi ne ci réew mi jàpp nañu di leen rey. Boo fekk na ceddo yi jàpp doomi soxna yi xaw leen yóbbu laa bi si na. Xam ne ñu baree bari bëggoon nañ mu làqatu ci Lat Joor ba ñu baree bari duñ ko mën a faagaagal, am protection.
Pour mën a am protection quoi.
Beneen bi toppit Sëñ Tuubaa bàyyam génn na àdduna rëbb daara ji wàcc ci kawam. Sëñ Mbàkke mooy bi muy génn àdduna fi la bàyyi ñeenti soxna. Fi la bàyyi soxna Njaay Mbàkke, soxna Fatou Isa Jéey, soxna Fatou Isa Jóob ak Coro Siga Mbaar. Ba nag bàyyi fa ak njaboot, bàyyi fi daara. Sëñ Tuubaa soxla ko ko jàpp ci daara alimentaire yi ngir donge yi mën a dund. Bàyyi fi mbooloo moom yëpp, moom mu nekk ci mag war a yor daara yi. Xanaa kon bëgg na ndimbal financièrement, te boobu amu ko kat, ndax boobu amul ab dépasse.
Ci lu wër.
Mun leen ñaar yooyu yëpp ngeen dox moom yaakaaruma ko ci dul Yàlla. Su ma amee jafe-jafe mbaa jàqare man kenn képp laay woo borom aras.
Cey. Ay xaaloo li yarkan li abwaabi salaatin.
Leer ka salaatini tawus jawaaz kulla ma tiini fa qultu asbi rabbi astafaytu bihi walastu raadi xalil tiini walastu arjoon asiwa malik la ndaxum jann yox ne way ñun jiini.
Taxus jawaab xus.
Waaye ci biir loolu nag Sëñ Tuubaa indi ci xas ak tawxiid bam baat bu am solo mooy kat na ngeen xam ne kat man su ma amee jenn soxla mbaa ma am jenn aajo, borom raa ak borom xañeen ak raa ak siin laay woo.
Ak seen laa koy.
Awtu saa atayin aw kulu saa watin daxawtu saa xayin xabla raa wa siin man borom aras képp laay woo ndax xam naa ne moom képp mën a faj sama soxla.
Mooy borom arash. Cey.
Waaye mu wax ko ci wax wa am waamin teggin woo xamante ni ñenn mag neen ah def leen ndànk kat mbir feeñ na de. Am ñu daa def ñu ni dee doful de, kii ubbi na bunt boo xamante ni bu ngeen déggoon li wax fekk at ñëpp doon ko dégg.
Cey.
Lan moo ko may communication ba mu mën a jàll te jàppandewut ak kenn mooy ay teggin. Kon day daraat ci lan sa waxoon di leen wax aw yiw te noppi wax na li mu bëgg a wax moom sëriñ bi te avancé wul kenn.
Cey te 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 te.
Nga xam ne kon tey ñaar nit dina bëgg a wax dëgg sax te Cheikh Ibrahima Fall daa waxoon ni bu leen jàpp ne faqir am na, bu leen jàpp ne jirim am na. Ñu ne ko ah Fall mu leen déet, jirim du ko ñàkk ndey ak baay. Cheikh Ibrahima ko wax de ci gisul murit.
Cey. Cey.
Ñu ne ko Fall kan mooy jirim? Mu mooy ko ñàkk yar ak teggin. Daan ne ab yar kan mooy ndey, ay teggin mooy baay.
Dëgg la.
Sëñ Sidi Muxtaar nee na ku yaruwul du yor dara, waaye ko amul ay teggin du am dara. Waaw, te da tey bari na lu nit ñàkk Ñàkk yar ak ñàkk teggin moo ko xañ.
Waaw, moom la sëñ Mbay Jaxate wax naan am yaray tax ñu fab nit teg ca kaw di ko naw.
Waaw.
Ñàkk yaray tax ñu teggee nit ca kaw di ko sëf di ko caw.
Waaw, di ko caw. Dem na sax ba ci yàgg sax mu wax ne kat juddu bu rëy mat a ndamoo, yax bu rëy mat a ndamoo, ragal yàlla képp a mat a ndamoo. Daal ni comme sax du ko ndamoo sax dootul gis baaxam nga tax.
Moo matan dootul gis baaxam nga.
Waaw, ndax yar moom day nëbbu loolu.
Waaw, muy ci.
Te yar daa bokk ci li tàbbi ci biir màkkar wax laax. Cheikh Moustapha wax nag daal ne am murid moom mooy ko defar kàddoom ba ko gis bëgg koo dégg. Daal ne waaye mu defar jëmmam ba ko gis bëgg ko. Maanaam kàddu nga déggoon bëgg koo gis, waaye ne defar na jëmm ji ba ko gis bëgg ko.
Dëgg la.
Daan ne waaye nag mu defar jikkoom ba ko jox sa moom dootu ko mën a muñ.
Dootoo ko mën a muñ.
Daan ne fu mu jëm ñëpp yàgg mu àgg, yàkkamte mu àgg, fu mu jógee ñëpp namm ko. Ah, jikko kon jikko ju baax bareetul de. Am na ñoo xam ne fu ñu jógee kenn du ñaan yàlla ñu delsi.
Bareetul moos. Ñu dellu si waat ndax seen jikko ñu ñaaw.
Waaw, damaa déggoon mag mu wax ni daan ne ñett yi ku nekk war na ko moytu. Tëdd feebar ñun yàlla bu mu jóg.
Ci.
Daan ne faatu ñun moom yeex naa dem.
La ilaha illa.
Daan ne wane ginnaaw ñun yàlla bu mu agsi.
Yàlla bu mu agsi.
Waaw, te la koy waral mooy ñaaw jikko.
Ñaawuk jikko.
Ñaaw jikko day waral loola. Léegi nag jikko ci dafa jooju nag Sëriñ Tuubaa daba ci ku dul moom. Ndax Baye Moussa Ka daa waxoon ni déglu ma li ma la meloy Seexina Bamba. Mooy meloyam jox Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñu ne koo tax? Mu ni Seex Bamba kat du jël meloy biiram nëbb ko meloy biteem. Ni mu la woon ci biir noonu la mel.
Noonu la mel ci biir.
Sëriñ Tuubaa du nëbb jël meloy biiram nëbb ko meloy biiram. Daan ne toroxal aw mag, du jànn aw ndaw, du dàqe, du bodde, du xase, du yàq, du tas ay yaakaar, loolu kuy may boromam. Kuy may boromam bokkoo sëñ bi, te loolu daa bokk ci jikkee jàkkee makarim axlaaq.
Bokkoo ci sëñ bi. Dëgg la.
Daan ne waaye nag lan la ko saa borom fayal tax na ñëpp daw song si ko. Moo tax àll ak kër ak ceddoog buur ak mbokkee ci jaam ñëpp a jag jaaraama daam defar nga xarnu bi.
Cey.
Lii nit ku ñuul ak nit ku weex diggante askan wu jeex fu nekk Seexina Bamba def na fa seex bu mën a yor waa xarnu bi.
Cey.
Day fat ay lawbe di làq ay daax, ku ñëw yóbbu ma yoo xam ne seen maam yi amuñu ko woon.
La ilaha illa.
Lan moo waral sëñ bi man lool nag mooy jikko rafet daje woon ci moom. Te jikko rafet sëñ Yaxya li tax mu am solo, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Mustafa sax sañ borom tagge ko loola. Te loolu day feeñ dundu sëriñ bi. Li tax ma naan baatu en xan jami alwara tey murid yu bari rëcc seenu dënn, waaye ku àggutoon sëñ Tuubaa àgg sañoo wax loolu yàlla déedéet.
Sañoo ko wax moos.
Maanaam ndax ku saa borom pees sab xol xam ne am na benn xol bi jaan bu ci nekk, boo waxee loolu yàlla, yàlla gàntal ko. Waaye suñu borom làmb na xolub sëñ Tuubaa ba xam ne kii kër jaam ñëpp yërmaane la leen ëmbal. Moo tax bi mu ko ñaaloo suñu borom sañ koo may loola.
Sañ nga koo may ci lu wër.
Seydina Muhammad boo demee ci xilaas saxab te si Alaaji Maalik bu baax ma daa wax ni yonente bi daa ànd ak Ababacar dox ci Makkatal Mukarrama ba sonn. Nee na mu dem ba ci yàgg mu ne ko ñun de war nañoo xéwlu. Ñu gis benn soxna bu yor benn aw bëy. Bi ñu ñëwee nuyu ko, yonente bi nuyu ko jàmm sante ak moom, ni ko sa bëy wi laa bëgg nga al ma ratt ko. Soxna si ni ko bëy wi de kenn mënu ko ratt ndax fukki at amul doom te amul ñax. Yonente bi ni ko waaye dama bëgg nga al ma ratt ko. Mu ne ko waaye déggoo li ma wax, fukki at amul doom noo ko rattee? Mu ne ko waaye al ma ratt ko. Bi ñu waxantee mu ne ko yow de xam naa ne ko baax la ak kon naa la ko jox. Nee na jël leget bi jox ko Sidina Muhammad. Bi yonente bi jibee bëy wee taxaw nga reral tànk yi weeni fees.
Seet.
Waaye soxna si moom li ko jaaxal te loolu la laaj yonente bi, te loolu mooy melo nit ku baax. Te wax jooju nag dañ ko waroon traduire en français, suñu président yi wala suñu njiitu réew ku fi toog ñu jox la nga teg ko sa bureau. Maanaam ku jiite mbooloo ñu jox la nga teg ko sa bureau.
Seet mu nekk kàddu gu lay soññ di la fàttali.
Waaye xool la yonente bi def. Yonente bi bi mu dugalee mbàtt bi ratt ba noppi, doomi soxna si la jox mu naan, mu rattaat sotti soxna si ba mu fees, ratt jox Ababacar, ratt moom door a naan. Soxna si ni ko man mais mi ñëw ci bëy wi jaaxalu ma, waaye xam lu ma jaaxal mooy fii nga ko dugal, rotte jox sama doom, roppi jox ma, jox kii nga àndal ba noppi door naan, te xamoo boo fa dugal na desam déet noo mën a loola. Yonente bi nag ab kilifa dëgg-dëgg bu séddale day njëkk am, day mujjee am.
Day mujjee am.
Kilifa dëgg-dëgg daa bokk ci meloon nit ku baax mooy bu séddale day mujjee am. Alaaji Maalik dellu waxaat waneen mel na te daa feeñ ci Sëriñ Tuubaa. Tax Sëriñ Tuubaa mat di waxtaane mooy ñu ko saa borom booloon xam ne ni moo leen gën foofu, waaye nawle leen defoon. Jikko Sëriñ Tuubaa rek doyoon na ci la ma waxoon maam Cerno ci mbokk. Waxoon ni ko Cerno, mu ne ko Mbàkke Bàlla, mu ne ko na ngeen jàpp bokk te fonk ngir lu saa borom laaj ab jaam ëllëg la. Daan na ko waaye Cerno de ñett yi gis naa ne mujj jamono ñeent yi nit dana ko gën a def ay mbokkam ba nëpp def leen ko, waaye man dalu ma. Daa bokk jikko yu rafet. Moo tax nit ñi war nañ cee bàyyi war xel. Ni ko nit dana gën ay mbokkam waaye war leen a génn.
Waaw, nit dina gën mbokkam waaye du génn mbokkam.
Waaw, ni ko nit war naa jiitu ay mbokkam waaye bu leen négul doxinam ñaaw.
Doxinam ñaaw ci lu wër.
Nit war naa ëppale ay mbokkam waaye war leen ëpp. Ni ko Cerno saa borom xam na ne maa leen gën waaye génnuma leen, ndax gën gi ma leen gën te génnuma leen moo tax ma defar la ba sañ laa jox sama njaboot nga yar leen.
Cey.
Cerno maa leen jiitu fuuf ngir xam naa ni àdduna ak alaaxira seen mbir maa ko yor waaye néeg naa leen moo tax ma tàbbal leen sama biir. Cerno maa leen ëpp fop, maa leen ëpp fop waaye ëppalewu ma leen, ndax moo tax li ma njëkk a baax le muy daa fa may ko sama rakk. Loolu daa bokk ci jikkee màkkaari man axlaax.
Cey.
Waaye loolu feeñal ci sëriñ bi it mooy nga xool Sëriñ Tuubaa tey bari na ko sant Mbàkke, sëriñ bi la meññi ku mu gërëm na la jox.
Te tey nit ñi moom bu lëppalee la ngay def ñu naan dërëm daa ndekki dërëm.
Day ànd ak dërëm, waaw, moom kay da ngay seet ku am ni yow wala ku la ëppale nga dem jox ko sa doom.
Waaw, nga xam tey milliardaire yi ñooy may seen milliardaire, waaye xool Sëriñ Tuubaa mi xamante ni daa wax ne sama doom jigéen ak sama doom ju góor, sama doom jigéen képp askan nu mu tàbbi ñu jéggal leen. Daan ne sama doom jigéen mu nekk, sama doom ji nekk am at laa def ci yow. Daan ne sama doomu jigéen sax ëpp na ñi leen di denc, seen càmmeñ ñi képp leen war a denc te ëpp nañ leen. Waaye xoolal jël na doom may ko ñoo xam ne sant ñu Mbàkke, sëñ Abdu Rahmaan yoroon na doomi borom Tuubaa, sëñ Moussa yoroon na doomi borom Tuubaa, sëñ Mataan Jog Guyaar mi magi Cheikh Moussa Mbàkke, sëñ Tuubaa joxoon na ko Oumy Mbàkke.
Dëgg la.
Mu nga dégg Baay Moussa Ka di wax naan Oumy Mbàkke taay bu rëy Bakaar, kon du ko jox Sëriñ Guyaar. Sëriñ Tuubaa xàmmewul ko baax, xàmmewul ko bon ci xarnu bi. Te loolu nag da ko donn ci baayam bi Rasulullaay de.
Dëgg la.
Rasulullaay moo gën saaba yi fopp, ba noppi jël ay doomam jox leen, jël doom saaba yi denc. Joxoon na doomam Ousmane, jël doomu Ousmane.
Dëgg la.
Joxoon na doomam Aline, jël doomi Aline. Joxoon na doomam Sidna Abubakar Sadiq, jël na doomam Sidna Abubakar Sadiq. Loolu li ñu ciy jàng mooy kilifa bu la saa borom jiit la da ngay nawleel ñi nga nekkal.
Dëgg la.
Nawle daa bokk ci jikko yi rafet. Mooy si Yaxya mi kat suñu borom boole nañu, ëppale naa ko alal, waaye naa xam ne jaamu yàlla la.
Macha allah.
Sëriñ Tuubaa jaamu yàlla doon xool. Alaaji Maalik del waxaat ne yonent bi dafa ànd ak saaba yi Makkatal Mukarrama, ñuy dox bañ sarax leen wenn bëy. Nee na bi ñu ko rendee ba di ko togg, yonent bi toog gis ni matt amul, mu jóg takk ndiggam dugg ci àll bi indi say matt. Bi mu ñëwee taal matt mi teg ko teg ci cin li, taal bi kon ne di tàkk di saxaar. Yonent bi sëgg di ko ëff. Bi ka li nee bàyyil, mënu ko déet, kilifa bu jiite daa war a wane yoon, comme am ngeen ngor indi li war naa mën a indi li.
Waaw, sayyidul xawmi xadimuhum.
Waaw, ngir kon kilifa moom da ngay toog ñu lay defal lépp.
Déet.
Loolu daa bokk ci melaw nit ku baax.
Dëgg la, macha allah.
Sëriñ bi def na loolu njaareem daa nekkoon di attaaye, am ku ñëw di ko raxasal kaas, Sëriñ Tuubaa ne ko bàyyil ndax mën naa koo def. Daanaka yiw yi kan nga bëgg a yóbbu, ni ngeen di xëy di ma sonale noonu laa war tàngal ataaya di leen jox. Nga xam ne kon moom xamoon na ne moo leen gën, waaye wane ne li ma leen di gën gën xajal naa leen sama biir. Loolu ku mel ne Serigne Saliou da ciy wane.
Dëgg la.
Te Cheikh Moustapha daana dund loolu. Lan moo may sëñ bi jikko yi rafet yooyu noonu? Mooy mu xam ne kat jaamu yàlla boo gis na nga sàmm ci moom ak jaamu yàlla.
Dëgg la, macha allah.
Te moom Serigne Touba daa waxoon ni melaw jullit dëgg-dëgg daa bokk ci ñett yi, jullit bàyyi ko xel. Mooy nga xam xejjub yàlla, xam jayub yàlla, xam bàyyib yàlla. Daan ne xejjub yàlla na ngeen xam ne kat mooy ki nga xamante ni li ko saa borom dimbali yàlla, li ko saa borom digal yàlla dimbali na ko ba ni ko yàlla bëgg yëpp defee na ko noonu.
Cey.
Mais loolu moom xejjub yàlla saa borom lay dimbalee loola. Maanaam tool bi ko saa borom daggal bàyyiwu ci genn ñax. Saa borom yi bëgg ci moom ba li mu bëgg lépp yàlla defal na ko. Daan ne jayub yàlla nag mooy ko xam ne tool bi ko saa borom daggal moom bàyyi ci genn ñax, waaye xéewal yàlla yaa ngi koy fekk fa mu nekk ba daraam jeexut. Daan ne bàyyib yàlla nag mooy jaamu yàlla bu saa borom bàyyi noonu, na ngeen bàyyi noonu. Daana waaye loolu nag léegi dimbal nag mooy yàlla du mu def ni na la neex, lu mu dogal na la neex. Daan ne man Ahmadou Bamba man dara maa met, dara mosuma metti. Moo tax Baye Moussa Ka woon ne ko Sëñ Tuubaa du xuloo, du xaste, du xeebaate, du jëw, du dàqe. Te loolu tey daa bokk ci melaw gaa yi bàyyi xam ne ab sëriñ moom tey fi jamono toll nii tax ñu war a indiwaat Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daawul tëju ngir bari mbooloo mu ko ci déedéet, waaye na ci diggante ak borom moo tax mu daan fatu.
Cey.
Kon tey képp ku ne yaay dimbale say bunt daa war a yaa.
Ah, hôpital de bu tëjee mu buntam xaw ma fu malade yi jëm.
Ok, waaye léegi nag bu nee kilifa ak diine nga te ñi saa borom man loo jamono képp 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 nga mën a waxal, ñoom képp nga mën a jëflanteel, waaye ñu yàlla tëjee jamono nuñ dem. Moo tax dégg nga fay mbajar la mu ko waxoon, képp kon yaay dimbali jaam ñi, bu fekkee nee nga ñi baax képp may aw fas. Mu jóge fa am kër kum jaar, ni ko man de Cheikh Moussa Mbacke ba ma dégg aw fas, kooku dugg ci biir néegam génn mbuusu xaaj teg ko ni ko jaay ma fas wi. Mu ne ko waaw fas wi nu ma la koy jaay, Cheikh Moussa nee dina may fas. Mu ne ko comme moo la ko dina ko def, ndax lu ma dana ko def.
Moom ci boobu. Nee na ko comme Cheikh Moustapha moo la dig aw fas rek, man jaay ma fas ndax xam naa di jot, ndax moom lu ma wax dana ko def.
Dana ko def.
Te daana wax ne man Moustapha Mbacke du ma wax mukk lu ma narul. Lépp lu ngeen wax dinaa ko def. Lu ma wax def ma ko suñu borom la ko dogal. Kon lan lañ cey jànge mooy jikko yi rafet mag la mooy ab jullit war naa sàmm boppam ba li ñuy waxante ak Sëñ Yaxya mii kat bu génnee mu ne ca. Waaye te nit ñi lu ñu la wax leen bu subaa ñu génn ca.
Ci seet.
Mooy Sëñ Cheikh Fall waxoon rek mu jóg jamono nit ñi dana naqaree defar, ndax lan lay wax ak la ñuy def daa bokkul. Lu laay wax suba bu xëyee génn ci.
Ci.
Sëriñ Tuubaa nag la mu waxante woon ak mag ñi te sëñ Mbay Jaxate waxoon ko tamit lu am solo mooy lii ma leen wax du ma dañ àdduna dañ àllaaxira. Daan ni képp koo xamante ni li ñu waxante woon ñun ñaar génn nga ci, xamal daa mel ne ma jaar song nga jaar penku, nga jaar penku.
La ilaha illa.
Waaye man lii ma leen diil fii ni ma leen ko waxee àdduna àllaaxira noonu laa ko mënee, ngir leen war defal Yàlla defal naa ko te mosuma ko may ci dara. Daan ne waaye saa borom bi ma koy jëfal naxuma ko, waaye bi may fay naxuma.
Maxuma moos.
Kon ab jullit moom war naa sàmm jamam, sàmm ngoram ku muy jëflanteel nag, te loolu ci ñëpp la war, ba ci yow mi suñuy jëflante ñaar war naa sàmm jom ji ak ngor gi ba duñ naxante.
Dëgg la.
Te Sëriñ Asan daa waxoon ni kin gërëm ak ki gërëmee bu fekkee seen doom yi bokkuñu nuñ mel rek am na ko nax morom ji.
La ilaha illa.
Te ñëpp ci murid yi dañuy bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, waaye ci ay pexe lañ koy teg. Te Yàlla moom ay pexe agul ci Yàlla de. Sëriñ Cheikh Fall waxoon ne ay pexe moom ci àdduna la am, waaye bàmmeel gi képp dëgg fay dox, rawatina bis pénc. Daa bokk ci melo jullit nag mooy dëggu.
Dëggu.
Waaw, mooy dëggu. Maanaam lépp looy wax nga mu doon dëgg, lépp la jëf mu doon dëgg. Ngir xam ne nit ñi moom mën na leen nax, waaye suñu borom kenn mënu koo nax.
Seet.
Sëriñ Tuubaa nag xam gi mu xamoon ne moom Yàlla moom kenn mënu koo nax, moo tax lépp sëriñ moom da ko tegoon ci siraatal mustaqim, muy dëggu rek.
Dëggu.
Te Cheikh Ibrahima Fall daa waxoon ne Alxuraan li muy bari bari lenn képp ci am solo mooy alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan. Nee na baat bi mu tàbbee lu lépp jeex mooy jub.
Xuddan. Njub.
Te jub googu Cheikh Mat Fall ne Sëriñ Tuubaa mel na ko tànqamlu. Bi ma delloo fàttaliku Sëriñ Tuubaa jóg jël xaamus bi jox ma, bi ma wanee ginnaaw Mouhamed Fadal, ma ne ko Mbàkke Bàlla, man ma xool ma ci baatu uddan. Nee na maa suuf di ko xool ubbi xaamus bi rek dal ci. Ma ne ko Mbàkke day daa mel ne baat bi ñun la fi doon xaar. Sëriñ Tuubaa ne alhamdulilah rabbil alamin. Mouhamed Fadal xamul loo ciy xool, waaye loolu baat bu amu ci solo. Jub boobu loolu baat bu amu ci solo.
Ci.
Daan na ko waaye ndax mos ngaa gis gone gu léej bay jàng yéeg ci garabu ron? Sëriñ Fall nee na Sëriñ Fall ne ko déedéet, man de mosuma koo gis. Mu ne ko xam nga lu ko may loolu? Mu ko dee, mu ne ko jub gaa tax. Daan ne ko àdduna xaw ma fi man Ahmadu Bamba lu gën jub.
Ci.
Baat boobu képp bu ñuy tànkoon, ndax jubee tax nga ras sa diggante ak sa borom, jigée tax jub mooy tax nga ras sa diggante ak sa Yaxya. Ndax nit la koy yóbbu safara du Yàlla la koy def, ndax Yàlla moom ay yërmandeem yaatu na, waaye lu yóbbu ab jaam safara mbokkum jaam la koy def.
Déedéet. Yërmandeem yaatu na. Mbokkum jaamam la.
Ngir suñu borom daa fonk jaam yi te bëggul ku leen toroxal. Loolu it mooy la Sëriñ Tuubaa waxoon sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne am kersa alxayaahu, Sëriñ Tuubaa ne du damm sab gis mbaa wax ndànk. Ñu ne ko Mbàkke luy kersa? Mu ne sàmmal kersa ci xol bi saa borom di xool dara ump ko. Daan ne ñàkk kersa kat gu dox diggante jaam bi ak boromam mooy màndarga bon mu naq rafet loolu mu jóg ci. Yonent bi daa waxoon nit ki buy jaamu Yàlla du nëbb nañu ay ñaawteefam. Seydina Muhammad moo ko wax de. Ñu ne ku muy nëbb ñaawteefam, mu ne Yàlla boromam mi ko gis xam dara ump ko. Moo tax Cheikh Ibrahima Fall waxoon maam Ngunda, Ngunda mu ne ko Fall, mu ne ko boo wéetee sa biir néeg da ngaa war a xam ne saa borom nga ngay gis. Ngunda mu ne ko Fall, mu ne ko loo gën a yar sa bopp sa gën a jege Yàlla, waaye ku la gën a ñàkk teggin moo la gën a sori Yàlla. Nga xool tey ñàkk teggin yi ni mu baree, maa wax yu ñaaw yeeg jëf yu ñaaw yeeg, ku nekk def la la neex di ko waxee nam la neexee, te xam ne yooyu moom ci àdduna la yam rek. Waaye suñu borom am na kàttan ak may goo xam ne jaam bu xëy soo ba nga ñëw du ko may mu bàyyi rek da koo neex, waaye Yàlla moom ku mu neex balaa ngoo xam ne Yàlla am na.
Waaw, ay teggin de mooy buntu bi gën a gaaw pour wommat jaam yóbbu ci Yàlla. Te sëñ Tuubaa waxoon na ko sëñ Modou Diop Paxa ne woon
Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ni yoon yi jëm fa Yàlla toll na nooy mbindee fi, loolu Moustapha ko wax, toll na nooy mbindee fi, Yàlla bindee mbindee fi tey daan, waaye bi ci gën a gaaw mooy yar ak teggin. Loolu Yonent bi moo ko wax.
yar ak teggin. Dëgg la.
Sëriñ Tuubaa wax ne sama kër gi lu fa waay yóbbu te bàyyi fi yar ak teggin bàyyi nga fi lépp, waaye lu fa waay bàyyi te yóbbu yar ak teggin Sëriñ Tuubaa yóbbu nga lépp.
Bàyyi nga fi lépp, yóbbaale nga lépp.
Ngir yar ak teggin sax daa doon mbubb mi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa ma ngi koy wax ca na joxe daal xaat tamit lu am solo. Boo xoolee tey CFA am na dëkk yu ko yóbbu dootoo ko jaay, kenn dootu ko jariñoo, waaye Sëriñ Tuubaa nee na yar ak teggin mooy weccet bi nga xamante ni dëkk boo ko yóbbu mu jar.
Ah, mooy dollar bi de.
Waaw, dëkk boo ko yóbbu mu jar, dëkk boo ko yóbbu rek mu dox, dëkk boo yóbbu yar ak teggin rek mën nañu koo jëfandikoo.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax Sëñ Mbay waxoon na ni ko am yare tax nga am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amee am nga solo, sëriñ bu ko am Yàlla nañu ko jox.
Bokk.
Ngir xam na ni kon Sëriñ Tuubaa am na yar. Lan moo waral loola? Mooy teggin yi nekkoon ci moom.
Dëgg la.
Ay teggin nag la ciy njëkk rek mooy li may daan samay kàddu mooy jikkoy rafet yi. Li ci njëkk mooy am kilifa. Sëñ Yaxya fi jamono toll nit ñi amatuñ kilifa, te nit day am kilifa.
Amuñu kilifa. Dëgg la.
Yaa xam muy kilifa ak àdduna am kilifa ak saayir. Kilifa gi nag gi ci gën te nga war koo bàyyi xel mooy say waajur. Sëriñ bi mu ñëwee njaareem daa toog benn bis daan na mag sant leen Yàlla. Ñu ne alhamdulilah rabbil alamin, muy na ngeen góorgóorlu ci am kilifa. Ma ñu ne ko Mbàkke lu tax? Muy na ngeen xam ne lii ngeen téye tey li tax kenn mën leen a xas, am kilifa leen ko may. Daan ni bi may nekkee tuut tànk da am 20 at damaa waajoon ngir jëm gànnaar. Sama bàyyi Sëñ Mbàkke Moor ni ma na nga toog te xam lu baax lu nit ku baax dem di nga ko fekk si fii. Daan ne su ma demoon gànnaar man jox ma fa dara, ma ñëwaat joxaat leen ko suba jàmm ngir dina taxaw ne li nga yor maa ko joxoon seen sëriñ.
Waaye dégg gi ma dégg am kilifa moo tax ma toog fi ba saa borom joxal ma boobu loo xamante ni yoon ni kenn nëw ci. Yéen képp yéen ko am.
Waaw. Ne woon na de làkk naa xam-xam boo xam ne nekkul saam ak siin.
Ok, daan ni yéen képp ko am. Maanaam du ab naar, du nit ku ñuul mbaa nit ku weex ku mën a wax ne Ahmadou Bamba lii mu yor maa ko jox. Daan lii mu yor moom ci Yàlla la jógee ñëw ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam directement. Kenn ko bëgg te maa la koy jox, te am kilifa may loolu. Ndax moon naa ko bi fay nit jox ma ko. Su ma leen ko joxee soo jaam bu setam ñëwee fi ay jaam ngeen di doon.
Ay jaamam.
Waaye yéen kenn képp dox seen diggante ak Rasulaay muy man mii. Waaw, kenn dox seen diggante ak Rasulaay. Loolu nag li ma ko may mooy am kilifa, kon na ngeen am kilifa.
Dëgg la.
Mu mel loolu it daana jox lu bari sax, ndax nit daana ñëw ci moom bëgg a jébbalu. Mu laaj la am say kilifa ñu ngi dund, nga ne ko waaw, mun la ndax nangu nañu, nga ne ko déet, muy demal bañ nangu. Sëñ Tuubaa daana wax ne ku say kilifa gërëmul, kenn mën laa gërëm ba nga am gërëmal Yàlla. Cheikh Abdoulaye Cheikh Lamine Bara la nit waxoon ni ko ñaanu waajur ak ñaanu wàllu kaamil bu gën. Sëñ Bara ni ko bu la waajur ñaanul doo gis wàllu ba mu lay ñaanal. Mu mel tey ndaw ñi ñàkk nañ kilifa lool. Te loolu Sëñ Tuubaa jàngaluñu ko. Ñi mu fi bàyyi jàngaluñ ko. Ndax moom ku ne xam ne ne njabootam ci ak mag ñi mu defar, kenn ku nekk foo mu ne kilifa la fa bàyyi.
Dëgg la.
Kilifa moo la fay bàyyi.
Sëñ Fallou, buntu boobu de xam naa ne bu ñu fa taxawee danañ lekk waxtaan bi yëpp. Te dafa mel ni daanaka liñ desee ci waxtu daanaka bëriwul, te am na benn jiim bu ñu war a waxtaanee. Waaye li nga jot a indi noonu ci jikko daanaka mat na sëkk sëkk sëkk. Daanaka